Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Politique bi la yéenekaay yi xëy ngànk te ko bàyyi. Budul Alioune Sall ak Abdoulaye Timbo, di Karim Wade ak Idrissa Seck wala Mamadou Ndoye, njiital LD mi jiite woon LD te ne dee wuute ko moo ko gënal di delluwaat di jiite Ligue démocratique. LD mu di Ligue démocratique, Le Quotidien xëy ko tudde Ligue divisée. Mamadou Ndoye ma ko jiite woon moo bàyyi ndax ñàkk déggoo gu mu ñàkk déggoo ak i naataangoom ci taxawaay bi parti bi war a am ci wote législatif yi, li waral mu démissionné. Le Quotidien nañu donte amuñu lu wér péng ci li tax Mamadou Ndoye démissionné ne jiiteetul LD, li ñu xam daal moo di ñoom waa LD dañoo bëgg ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar ci wote législatif yi. Ca loolee Mamadou Ndoye àndu ci. Les Échos nañu parti yi ànd ak nguur gi bukki bi leen matt moom watt waa LD. Mamadou Ndoye, yéenekaay bi nañu ci digg réunion boo xam ne ñoo ngi ko doon def ak parti bi fa la démissionné. Waxul nag lan moo tax mu démissionné, bindul ab leetar. Moom daal li mu xamle moo di bàyyi na samañ laata li di am. Yéenekaay bi nañu am na lu mu bëggoon te gaañ àndu ci ak moom, loolee bokk na ci lu ko ñulug. Yéenekaay bi di laaj ndax Abdoulaye Bathily, Khoudia Mbaye duñu dara ci li nar a tas LD. La Sénégal moom xëy am lu ko leer péng ci li waral Mamadou Ndoye démissionné. Yéenekaay bi xëy ñu fàttali ne ñu ci weeru sulet atum 2013 ci la ñu ko faloon mu doon secrétaire général bu LD. Keroog samedi mu démissionné ci anam wu yéeme, tàggul kenn, bindutub leetar, dafa toog rek ne maa jiite woon, bàyyi na. Li waral mu bàyyi, yéenekaay bi nañu moo di ñoom jàllar bi kat yi dañu ne wote législatif yi buñ ca yeggee dañuy dem ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar, te xalaat boobee moom Mamadou Ndoye àndu ci, moo waral mu dem yoonam bàyyi leen ak seen parti. Ñeneen a ngi ñu roccee ko ca la ñu nekkoon ngir bañ coow, mu di Alioune Sall ak Abdoulaye Timbo. Sud Quotidien nañu lañ doon joxtu mu di bu ñu yeggee ci wote législatif yi, Alioune Sall rakki président Macky Sall, maire bu Guédiawaye, doon tête de liste ci Guédiawaye, Abdoulaye Timbo maire bu Pikine, doon nit di jaay ci Macky Sall, doon tête de liste ci diwaanu Pikine. Loolee du am. Li tax yéenekaay bi dañu moo di keroog samedi ñoom ñaar dañu def déclaration ne bu leen kenn investir ndax duñu doon ay tête de liste. Direct Info di laaj ndax seen doxalin woowee dañuy teg xel di jéem a mbong bonglu di jaay ay pexe am ndax lu leen président Macky Sall sant la. Kii di Alioune Sall dogalu rocceeku ci investiture yi mu bëgg a jël, yéenekaay bi nañu du yomb ci moom ndax aw ñooñam ànduñu ci ak moom. La Tribune gis ne Alioune Sall ak Abdoulaye Timbo li ñu bëgg a def defewuñ ko seen coobare bopp. Président Macky Sall moo fa jaar, moo écarté rakam Alioune Sall ci yëf yi, écarté nijaayam Abdoulaye Timbo. L'Observateur dañu amu ci sikki sàkk, président Macky Sall moo fa jaar ne keroog ci audience bu mu doon am ak waa Benno Bokk Yaakaar bu Géejawaay, wax na leen li tax mu ne Alioune Sall bu mu doon candidat. Délégation bu ko seeti woon ngir bëggoon ñu def Alioune Sall tête de liste ca département bu Géejawaay, ca la leen waxee loolee. Ca délégation ba, yéenekaay bi di L'Observateur nañu ràññe nañu ca Ousmane Thiam Ujo, Néné Fatoumata Tall, Cheikh Sarr ak Ibrahima Niang bu AFP. Ba ñu waxee ba yeggal, ca la leen président Macky Sall ne dégg naa li ngeen wax, Alioune Sall nag maa ko tere mu doon candidat. Li ngeen wax dinaa ci xalaat bu baax a baax, bu waree am rek dinañ ko def. Réew mi Quotidien nañu jànnaxoo di panique moo am ci biir Benno Bokk Yaakaar ak génn gi Alioune Sall ak Abdoulaye Timbo génn ci investiture yi. Ñiy jàppal tànk APR te fare ci diwaanu Géejawaay, ci buntu palais ba la ñu jawali ba ñu déggee dogal bi Macky Sall jël. Nee nañu ba garab yi doon fàq suuf si jalaañooy te du tee ñu investir kii di Alioune Sall. Alioune Sall ak Abdoulaye Timbo yi génne seen bopp ci investiture yi, Walf Fadjri gis ci ne opposition bi ñoo leen ñaq-ñaqal, teg leen pression ba ñu dellu gannaaw. Vox Populi nañu li am sori na loolu, sori na ak ragal, sori na te toog di seetaan. Li koy firndeel, Vox nañu moo di keroog dimanche am nam ndaje mu ñu amal ca palais de la République, dajale woon ca kàngam yi nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar ci teewaayu président Macky Sall. Ndaje maag la ko waraloon, journal bi nañu moo di seet nañu waxtaane, teg ay plan ba bañ a bàyyee terrain bi opposition bi. Opposant bi di Karim Wade dina ñibbi si Sénégal laata ñu yegg ci déposer liste législative yi. Le Témoin moo ñu jox xibaar bi. Jege yoo gi am ci diggante Karim Wade ak Idrissa Seck, enquête dina kay xëy na di ci enquête, gis ne ay retrouvailles la yu ànd ki risque. Pathé Mbodj nañu seenuk ànd mu di ànd bi Idrissa Seck ak Karim Wade ànd la bu mën a xumbal géopolitique bi, waaye bu ñu demee ba ca cappaandaw ga, ànd la gu mën a xumbal géopolitique bi, waaye bu ñu demee ba ca cappaandaw ga du leen jural dara. Yankhoba Diattara nañu ci xët mu njëkku la Sénégal amul benn coalition bu parti réew mi di nas diggam ak Karim Wade wala mu koy nas diggam ak Abdoulaye Wade, amul. Li amoon ca Daaka bu Médina Gounass mi ngi ci L'Observateur. Xew-xewu diine ba, yéenekaay bi nañu jeex na. Lakk ga fa amoon ak bilan bak fu mu mujje, L'Observateur nañu lañ ca mujjee jàpp moo di 30 doomi aadama yu ca faatu, lépp 100 yu ca jëlee gaañu gaañu.